Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ya ca gën a fës, ca Njaay Mberes la xewee, ma nga ca commune bu Diama. Benn supporter daal la ñu daal di faat rek nag, gannaaw rek xeexoo yu métti yu amoon ci final zone 11 ba. Moom moomu nag mi ngi mujjee ñàkkee bakkanam ca hôpital régional bu Saint-Louis ba ñu ko rawale woon. Leneen ci biir xibaar yi ñeel nag Assemblée nationale, pencum ndawi réew mi. Tey ji nag kon liggéey ba daal dinay rek dooraat gannaaw la fa xewoon démb ca Assemblée nationale, muy kàddu yu tukkee woon ca député boobu di Am Ndiaye ñibi. Moom moomu nag, gannaaw loolee mu waxoon rek jëmale ci sëriñ ba kujje ga doon sàkku ca moom nag mu daal di baalu àq na mu gën a gaawee. Tey sax nag teewul ca Assemblée nationale, teewul moom jëwriñ jooju nag ñu dénk biir réew mi, ñi ngi koy mujj nag di woteel ab budget. Daañu waxee ci la xew fële ca Kicaan Tobène, ma nga ca département bu Tivaouane. Gannaaw nag ay at yoo xamante ne ñi ngi ko doon xeex, ñoom ñooñu nag yoroon i tool foofu. Tey nag ñu ne duñu nangu benn yoon nag, mbaa boog sax mujj nañoo nangu sax laay wax, may jéggalu, ne seeni tool yooyu nag daanu ko jébbal rek kër yi di ICS, gannaaw ab déggoo boo xamante ne am na ci seen biir mu jëm ci wàllug ndàmpaay. Tàggat yaram, Aliou Cissé janoo na ak taskatu xabaar yi. Ñuy waajal nag diggante Sénégal ak rek Équateur, ëllëg lay doon bu 15h jotee. Mamadou Ndiaye kon noppi na, dinañ jokkoo ak moom léegi léegi ci kanam. Ci jamono jooju, jàpp leen ni Cameroun nag dafa daal di rek témboo ak Serbie, ndam ndamul ndam dikkul, waaye ki ñu jàpp rek ni ba mu duggee daal Cameroun nag soppi doxalin ci wàllug jeu, muy Vincent Aboubakar, muy nag joueur bu ñu ràññee foofee ca Cameroun. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, bu jeexee daan ci toftal yéene kaay la ñu xëyee tey jii. Bu ngeen taaxirloo tuuti ñu yaatal. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu doore ko rek ak la xew fële ca Njaay Mberes, ma nga ca commune bu Diama. Benn supporter nag la ñu daal di rek kon faat gannaaw nag xeexoo yu métti yu amoon ci final zone 11 ba. Moom moomu sax ca hôpital régional bu diwaanu Ndar nag fa la mujjee ñàkkee bakkanam. Gendarmerie nag am na ci ñoo xamante ne teg na leen loxo gannaaw mbir moomee ba mu xewee. Ousseynou Diop ci leeral.
Jéye ji mi ngi amee ci dëkk bii di Ndiaye Mberes, village la boo xamante ni diggante ak Ndar Géej 40 ci ay kilomètres la. Abdoulaye Mbaye lañ fa mujjee faat, xale la boo xamante ni toll na ci 30 ci ay at ak lu teg, ci final bu doon am ci zone 11 ci dëkk bii di Ndiaye Mberes. Final bi ñu ngi ko doon joué ci stade Oumar Gueye bu Ndiaye. Ñaari équipe yii di Jubbo bu Ndiaye ak Jokko bu Pont Gendarme ñoo ci doon jogante. Bi match bi demee ba am 10 ci ay simili, ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, ci la jéye ji am. Waaye moom Abdoulaye Mbaye dañ ko doon jéem a rawale ci hôpital régional bu Ndar. Foofee sax def nañ fa l'opération bi, waaye mbir yi mujjul antu. Ginnaaw gi ci la mujjee faatu. Li ko faat nag, ñëpp nee nañu dañ ko jam, moo tax mu daal di génn àdduna. Jamono jile nag, ñaar ci ay doomu aadama teg nañ leen loxo. Néewu Abdoulaye Mbaye ma nga ci hôpital régional bu Ndar, ñuy wéyal enquête bi.
Donc niñ ko waxee rek, kon enquête bi daal dinay door jëm rek ci ñaaw teef boobee. Ñu dem léegi léegi ca Qatar, fekk ji fa Mamadou Ndiaye. Wax naa ko, Aliou Cissé janoon ak taskatu xabaar yi. Ñu xam nag li ñuy xaar ëllëg, Sénégal Équateur, gagné képp la ñu bëgg ci suñu gaynde yi. Mamadou Ndiaye, gannaaw bu ma la nuyoo, lan moo tukkee ci jano boobu ak taskatu xabaar yi?
Voilà, maa ngi lay fay, soxna Fatou Kiné, di nuyu téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Ni nga ko waxee noonu la amee. Aliou Cissé amal na comme ni ñu koy defee, tradition la ci chaque veille de match ñu jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Moom sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal ñëwaat ci solos match bi nga xamante ni mooy xaaral équipe nationale bu Sénégal suba ci bu 18h jotee fii ci Doha, 15h foofu ca Ndakaaru. Mu nekk nar a nekk match bu am solo boo xamante ni moom sélectionneur bi ñëwaat na ci. Nee na dafa jóge ci dëkk boo nga xamante ni bëgguñu défaite, joueurs yi bëgguñu défaite, moom bëggul défaite, supporters yi aussi bëgguñu défaite. Donc loolu dina fexe mu nekk message bi nga xamante ni moo nekk ci biir tanière bi ba suba mu fas yéene am ndam Boo xamante ni dina tax ñu des ci compétition bi ci digganteem ak Équateur, mu nar a nekk match bu am solo. Sélectionneur bi ci la ñëw léegi, jàkkaarloo taskatu xibaar yi, ñëwaat ci solo joueurs yi nga xamante ni effectif bi, mobilisation bi nga xam ne am na ci seen biir, mais waxtaan bi nga xam ne am na ko, waaye waxit tamit ci taxawaayu suba, solos bi nga xamante ne am na ko ci match. Ndax bu ñu fàttalikoo ki nga xamante ni joueur la woon ci équipe nationale, def Coupe du monde ci atum 2002, di Pape Bouba Diop, suba lay am 2 at. Donc sélectionneur bi ñëw na ci, wax na relation ak Pape Bouba Diop, wax ni tamit message bi ñu ngi koy jàllale ci football, ci effectif bi, ngir suba ñu gagné ñi nga xamante ne ñooy Équateur, ngir gën a mën a sargal ki nga xamante ne nekkoon na joueur ci équipe nationale, njëkk a dugal but ci histoire footballu Sénégal ci Coupe du monde, muy Pape Bouba Diop. Moom sélectionneur bi ñëwaat na ci, xam ne tey nag séance d'entraînement bi ci bu 16h jotee fii, du yàgg dara ñu tàmbali ko. Dinañ ci ubbi 15 minute yoo xamante ne dañ ko réserver journalistes yi. Ci des effectif bi daal di tëju seen biir liggéey en attendant ñu xaar match bi suba, Sénégal Équateur, fii ci stade Al Khalifa, ci bu 18h jotee fii ci Doha, 15h foofu ca Dakar.
16h ci Ndakaaru. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Mamadou Ndiaye. Ma bàyyi la rek nga wéyal liggéey ba foofee ca Qatar. Wax naa ko sànq, Cameroun nag mi ngi doog a nag am ndam ci mondial boobu, mbaa boog sax tembo la ñuy wax, mënees na koo jàpp noonu, ndax dañu koo dóor ci joŋanteem bu njëkk. Tey nag dafa daal di rek kon tembo moom ak Serbie, ku ci nekk nag dugal ñetti bal. Vincent Aboubakar moo daal di dikk rek kon soppi doxalinu jeu bu Camerounais yi ci 60 simili bi ak ñetti, muy nag les Lions indomptables ak nañu doxalee. Eric Choupo-Moting moom it daal di nay dikk rek daal di égaliser. Moo waral nag Cameroun daal di ñëw nag fekk ji Serbie ci ñetti bal yamu amoon. Moom Camerounais bii nag jàpp nañ ni ku am solo la ci match bi, wax naa ko léegi, muy Vincent Aboubakar. Ci fàttali sax, ci atum 2017 moom nag moo daal di taxoon rek kon équipe am daal di am ndam ci kaw Gabon mu nekkoon ca Égypte. Ci Qatar ba tey, tey ji jongante yi fas yéene am rek ci tënk: Ghana ak Corée du Sud. Jamono ji may wax ak yéen nag ñi ngi nekk di laale. Brésil ak Suisse nag bu 16h jotee lay doon. Portugal ak Uruguay daañu laale bu 19h jotee. Ñu daal di wax nag ci pencum ndawi réew mi ak la fa xew démb. Coow la tukkee nag, coow la ne kur rek gannaaw Amy Ndiaye ñibbi moomu yëkkati woon ay kàddu yoo xamante ne nee ñu dafa xotti war ma jëmale nag ci benn sëriñ. Moo waraloon sax nag ñu daal di dakkal lépp luy wàllu liggéey ba démb. Ba tey jii nag la ñu ko dooraat ca Assemblée nationale. Moom sax mujj la teew, waaye liñ ci jàpp rek mooy kon député yi ña ngay janoo ak ministère bi ñu gàll biir réew mi ngir mën koo woteel rek budget ma. Dañuy dem ba foofu fekk ji fa Pape Fara Ñing. Ñu bàyyi la rek nga daal di dikk ak ñun ci bisu tey ji.
Jërëjëf Fatou Kiné, maa ngi lay nuyu. Ñu ngi fii ci Assemblée nationale. Xam nga nag ministre intérieur moom lañ jëm déglu démb, mais mu amoon ay coow yu bëri yoo xam ne juddu na fa. Coow yooyu nag, wax dëgg Yàlla, moo tax ñu dakkaloo ko. Tey nag ñu tàmbali ko waat. Orateur yi war a yeggale, ki njëkk a jël moom moo nekk député Ablaye Diop. Moom la mu fàttali ko moo nekk problème passeport yeeg yi nu mel. Département Pikine, police centrale ba fa nekk, police boobu jamono ji mun na defar ay passeport, Guédiawaye ngay dem. Yooyu ñëw na ci. ASP yi tamit ñëw nañ ci, salaire yi ñuy am nekk lu ndaw, bëgg nañ ñu yokkal leen li nu mel. Loolu tamit ñoom waxtaane nañ ko bu bëree bëri. Yeneen yi ci nekk wàllu insécurité, arène nationale su làmb amee agression, yooyu yëpp dikk nañ ci. Wàllu fichier électoral bi ñëw nañ ci lu bëree bëri, ak li nga xam ne tamit moom moo nekk département bu Kër Massar, kooku Bara Gaye moom moo ko yëkkati. Yeneen yi nu mel ñëw na ci primo votant yi, ñëw na tamit ci wàllu parrainage. Waaye ministre bi mu ngi déglu boobu ba léegi. Coow li fi amoon démb nag sulliwaat nañ ko fi, waaye nag règlement bi da koy tere ay attaque personnelle ak yeneen yu nu mel yu jëm ci wàllu diine. Kon nag ñu ngi waxtaanee loolu ci biir assemblée bi. Ni ki tey jii daal mbir mu ngi noonu di continuer. Budget bi toll na ci 310 milliards 847 millions 702 mille 659, moom lañ ko bëgg a nattal. Waaye nag coow li bëri na, xët-xët gi ñëw na, waaye ministre mu ngi toog ba léegi. Fi mu ne député yi nag ku ne yaa ngi yëkkati kàddu. Xanaa ñu teewlu rek ba ci kanam, lépp lu fi tukkee dinañ ci dellu si waat daal leen ko wax. Fatou Kiné, di la delloo antenne.
Ma ngoog, jërëjëf Pape Fara ñi ngi cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu wax ci leneen, muy nag lëkkaloo gi jëm rek ci xeex lépp lu soxal maanaam luy indi fitna ci frontières yi diggante Sénégal ak Mali. Moo waral nag ñu daal di amal ab opération bu am solo. Opération boobu nag, gannaaw ba ñu ca noppee, am na ay jumtukaay yu soxal l'armée bi ñu teg loxo, ay passeport chinois Ak yeneen i jumtukaay yu am solo. Unité bu patrouille bu 34e bataillon d'infanterie ba nekk ca Kédougou nag moo amal boobeep opération. Kédougou googu, Ibrahima Diabakhate moo ñu fa toogal.
Ci seen benn mission de sécurisation bi ñu amaloon fale ci département bu Saraya la seeni benn unité bu 34e bataillon bu infanterie tas benn site orpaillage clandestin bu mag a mag fale ci Fadougou, te mu bokk ci commune bu Madina Bafé ci biir département de Saraya. Ci opération boobu jot nañu teg loxo ci matériel bu takku te ñu ràññi ci matériel militaire ak ay passeport chinois.
Na ni jàpp camion benn, ñeenti pelleteuse, ñeent pelle mécanique ak juróomi moto ak benn tricycle. Amoon na aussi ay matériels yoo xam ni ay takkadeer ñoo ci jëfandikoo, lu mel ni ngànnaay semi automatique 12 calibre 12 millimètres ak ay balam. Amoon na aussi ay gilet pare-balles, gilet pare-éclat ak ay poste Motorola ak ay accu. Fekk nañ fa ay passeport yoo xam ni chinois la ak ay yeneen document ak xaalis boo xam ni mën nañ koo xayma ci 1 018 500.
Dinañu wéyal opération yi ni mel ci gox-goxaan yi yëpp, rawatina nag ci frontière sénégalo-malienne fi ñu nemmeeku ay activités illicites yu bëri yi yàq gàncax gi fii ci région bu Kédougou.
Ma ngoog, gannaaw gàncax gi, napp geek gàllankoor yi ak liggéeykat yi fare ci secteur boobee, ñenn ñi nag di grève moo waral moom ñoom mareyeurs yi, moo xam nag ñi liggéey ci wàllu transformation ak it wàllug napp gi, ñoom ñëpp nag ñoo booloo tey jile ne grève boobu nag daf leen indil gàllankoor lu baree bari, ndax booy xool daanaka ëpp na 10 million tey lu ñu ci ñàkk. Boo tax na ñi ngi sàkku rek ci seenu jëwriñ daal bu mënee def kéemtalaay kàttanam ngir indi saafara ci loolee dana gën ci ñoom. Mamadou Ndiaye moom mooy coordonnateur mbootaay bi ëmb mareyeur yu Yaraax, yëkkati na ci ay kàddu dénk ko Abdoulaye Anne.
Ay mareyeurs, ay pêcheurs, ay femmes poissonnières, ay transformatrices, seen lu bëri yàqu na ci lu demee nii. Donc ba tax na je pense que muy agent yi, muy mareyeurs yi, muy pêcheurs yi, ñun ñëpp benn lañ, géej gi ñoo ko bokk. Ñun tàllal nañ leen loxo, wax ak ñoom, ñu ne ñu ok, amul problème. Ñu yaakaar ne dinañu may benn jour wala ñaari jour exportation ci semaine bi, mais au contraire dañoo làbbaliwaat. État ñëpp la fi nekkal gaa, ñoom ay employé état lañu, ñun aussi man njabootu état lañ. Kon donc si loolu lañ demee waxtaan ak état bi, ñu tegal ñu defal ñu réquisitionné agent yi. Gannaaw bi ñu réquisitionné agent yi, ñoom commencé nañ liggéey, wax dëgg yàlla. Mais c'est vrai que xaw nañ rendre affaire un peu difficile. État bi def na lu mu war a def, nañu war a tënk ci loolu, ñu jàppale mareyeurs yi, jàppale pêcheurs yi, ñu mën a liggéey aussi. Yàlla def aussi waxtaan bi di continuer à côté, bu ko defee ñu jéem a trouver solution.
Mangook ni ñu ko waxee woon ci ponk yi, Tobène di ci kan Tobène moom ma nga ca département bu Tivaouane. Foofee nag ñu baree bari ñu fa yoroon ay tool doon xeex ay ati at ngir ñu bañ a nangu seeni tool. Tey dañoo mujj kon ànd rek ñoom ñëpp ci jël seeni tool daal di jébbal kër gi di ICS, gannaaw nag ba ab déggoo amee ci seen biir mu soxal wàllu ko ndàmpaay. Lépp nag ñu ne ko tegg ci suuf, teewul nag ñi ngi sàkku ci kilifa yi ñu wallu leen, ndax dafa am nee ñu ay ndaw yoo xamante ne tey ñi ngi dal ci seeni kaw bëgg leen a fexeel. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Toolu mango yi ak i darkasek ñambi nekk fii ci Tobène ak ci Kicaan, soriwuñu miinu ICS, ñoo doon amal seen ab assemblée générale di wax ne jamono yi yëpp ñu ci bëri dañ doon yëkkati seen kàddu ne nag d'accord ñu ak waa ICS ngir ñu jël tool yi jox leen ndàmpaay. Nee nañ loolee dara amu ci. Tey jii de waxtaan nañoo ak waa ICS ba jël nañu dogal jox leen seeni tool ak seen suuf.
Mooy portion bi ICS war a jël. Tey collectif bi seeni tool bokk ci. Ñu wax ni dañ koy jël. Am na ay doomu aadama yi taxaw ni du fi amee. Suuf bi ñoo ko moom. Kàddu yooyu nag ña ko wax la engagé. Tey fi ñu toll nii, foog naa nit ku nekk tam am na sañ-sañ ci alalam. Bu koy maye mu maye ko, bu koy jaay mu jaay ko. Porte parole chef de village yu Kicaan, li muy wax ak li chef de village bi wax bokkul. Chef de village bi leen kilifa yi wooyee, bi ñëwee dafa wax ni ku am sa tool demal nga natt ko. Am nga ci droit. Fii ñu taxawee di wax ci tool yi Kicaan la. Waaw, d'accord nañ ci barème bi en unanimité.
Moom ci jëmmi boppam nag xamal ne askan wi barème bi nga xamante ni moom la ñuy calculer impense yi, nee nañ d'accord nañ ci, ndaxte gis nañ ne yokku na bu baax a baax.
Mooy ICS ci jamono yi ba ñuy yëkkati mbaar, ñi ngi doon joxe ci barème bi 9 millions. Buñ nattee 225 pieds adultes anacardier ou manguier, Am nga 14 millions 625 mille. Teg ndàmpaay ci suuf dina ci dolli 6 millions 500. Boo ko calculer par hectare, di nga am 21 millions 125 mille.
Loolee tax nag collectif bii nag jóg taxaw temm ne nag daañu jox seeni suuf waa ICS. Ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi, rawatina takk der yi, ñu taxawu leen, ndaxte dafa am ñoo xamante ni ñi ngi ci ginnaaw di leen xupp ngir ñu bañ a joxe seeni tool, te nee nañ tool yi de ñoom ñoo ko moom ba kenn mënul tax ñu dellu ginnaaw.
Ñu jógee ca département bu Tivaouane yegg fële ca diwaanu Ziguinchor ak askanuk Jiñaki. Ñoom nag dañoo daal di mer lool askan woowu. Mairie ba daal la ñu mere, muy seenub maire, ndax na mu doxalee nee ñu ci ab projet bu jëm rek ci yaatal réseau ba ba ñu mën a jotee ci ndox mu sell. Maire ba nag la ñu ko jiin mooy projet boobu daal daf koo jël jéggi seeni dëkk dem ca yeneen dëkk jagleel leen ko, te dëkk yooyu bokkuñu ci programme bi. Ba tax na ñu ne maire ba loolee mu def nag na ci ne kaccet génn ba set wecc. Lamine Mandian ak la ñuy fekk ji foofe ak Lamine Ba.
Askan wa nga xam ne nag mu nga yeewoo ci Jiñaaki mere loolu lañ def ki nga xam ne moo di maire bi fi ne, ndaxte jàpp nañ ne programme bi nga xam ne ñoo ngi leen ko jagleeloon mu fexe ba jot si ndox mu sell, dafa jël loole yóbbu ko ci yeneen dëkk yi nga xam ne bokkuñoon ci programme bi lee. Ñu amal ab ndaje bu yaatu nag donc naxarlu di ŋaññi nag bu baax a baax doxalinu maire bi nga xam ne moo fi ne.
Am na délibération bi fi amoon. Délibération boobu noonu bi ñuy wax noonu, dañuy teg ay raisons yu valable. Raisons yooyu noonu boo taxoon ba équipe boobu noonu jàpp ne war nañu mën a commencer branchement yi fii si Djinaky. Alors malheureusement Yàlla dafa def bu ñu defee élection bi, lu mu fi fekk loo xamante ne waxtaanee nañu ko ba pare, waruñu woon changer benn virgule. Mais malheureusement dañoo ñëw seet ba génnee li nga xamante ne tënk la, li nga xamante ne ñëpp a fi nekkoon, ay conseils fi nekkoon ñoo ko tënkoon, ñoo ci jàppoon, ñoo ko waxtaanoon, mu génnee ko teg fële la leen dem di defi leneen. Daf fi andi ay tuyau. Malheureusement tuyau yooyu noonu ba ñëwee fi nii ñu gis par benn benn ñun di roññi di teg ci ay taf-taf, ñu yóbbu ko feneen, amul problème. Mu yóbbu ko foofu noonu Badiana, commencé branchement bi Badiana, ñëw Bëlin, ñëw ba fii nii Djinaky, di ñu wax ni tuyau yi jeex nañu, xaalis bi jeex na, donc il faut ngeen xaar ba non, loolu mënuñ koo def. Xaar amu fi de, ñii dañoo sonn.
Soxna yi nga xam ne desuñ ginnaaw ci ŋàññ wi nga xam nag waa Jiñaaki amal nañ ko jëmale ko ci kaw maire bi, nee nañu tey dëkk yi nga xam ne ñu nekk Jiñaaki amul benn bi nga xam ne moo ci gën a mérito li nga xam ne nag boo ñu ndox mu sell mu raw li nga xam nag moo di Jiñaaki village.
4 heures du matin la ñuy jóg pour ut ndox. Am na benn bés dama jël sama saret ma dem ba Badiana e ngaana pour uti ndox. Boo amulee ndox sa julli du yegg, ndax da ngay sangu, da ngay fóot, sa doom yi dañuy naan, sa gan yi dañuy naan, da ngay jàpp. Waaye boo amulee ndox bu ngay jàpp doo julli. Te kër yaa ngi nii fees del doomi jàmbur yi. Te ñun ñu ngi yor suñu sotti do maire yi jox ñu suñu ndox mi. Monsieur le maire, aduna bi yëpp mu xam ne suñu monsieur le maire joxuñu ndox, nañu jox ndox mi, ñun dañu soxla ndox.
Li nga xam ne maire bi yëkkati na ko ci ay explication jagleel leen ko ngir dëgëral ni mu doxalee mbir mi. Askan wa yeewoo ci Jiñaaki nag nee nañ duñ ko nangu te duñ ko nangu ëllëg, daanaka sax loolu duggul seeni nopp.
Nous avons quand même demandé.
Jéem nañ dajeek maire bi, waaye lim ñuy wax ci ay kàddu loolu dalul suñu xel, ndaxte yenuwul maana. Ñun nag loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñun mënuñ comprendre forage bi ñu taxawal ko fi nga xam ne moo di Jiñaaki, ñu war a dooree distribution ndox bi ci feneen. Loolu xel mënu koo nangu. Am nañ fi lycée biir Jiñaaki, daanaka li fi nekk ci ay élèves kenn xamul nu mu toll, kër yëpp a fees dell, waaye kër boo dugg amul ndox. Ndax loolu nit mën, ndax loolu xel mën na ko.
C'est incroyable.
Maire bu Jiñaaki nag jéem nañ jokkoo ak moom téléphone, waaye lim ñu xamal mooy tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam, dana fexe ba jàngat ko bu ci paree nag xool ndax jar naa andi ab tontu am déet.
Ñii moom xel mu dal lu ñu am, muy askan wa yeewa ca Ngogom, ma nga ca département bu Bambey. Du yàgg dara daañu fa amal ab complexe ci wàllu ko wér-gu-yaram. Complexe boobu dina am centre de santé, waaye tamit dina am benn daara buy tàggat ay doomi aadama ci wàllu ko wér-gu-yaram, moo xam ci métier yi ñeel sage-femme, infirmier ba ci ambulancier. La ko gën a yombal nag mooy rek ña dimbali tey jilee mairie ba ba mu mën a antu, ay doomi Afrique lañu yu nekk fële ci Amérique. Dañu ci ànd ak Babacar Diouf, Ndonga Ndiaye.
Mu di structure de santé boo xam ne ni dina méngoog jamono la ñu bëgg a samp fi nga xamante ni moo di commune Ngogom, ci njàppaleeg meeru Ngogom di Pape Momar Ngom.
International lay doon, mais aussi day amaale système bi nga xam ne li ñuy wax traitement à domicile, c'est-à-dire boo feebaree benn numéro vert nga xam ne doo fay dara ci ngay composé wala application nga bës am ñu ñëw seet si la sa biir kër xool la.
Bu weesoo paj gu am solo gi nga xam ne danañ ko fa faj, danañ fa def tamit centre de formation boo xam ne ni dina tàggat ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg Xarañ ci wàllu faj ci département.
Wàllu pàcc si wàllu wér-gu-yaram, li ko dalee si infirmier yi wàcc ba si même accueil ki nga xam ne sax feebar bu ñëwee, ku feebar bu ñëwee ni ñu lay accueillir sax dinañ la ko jàngal fii. Ambulanciers yi, urgencistes yi, ñooñu ñëpp dañ leen def formation yi nga xam dina leen permettre ñu am qualification.
Partenariat bi dox diggante mairie Ngogom ak Daycare, mu di association boo xam ne ni dafa ëmb ay ndawu Afrique yoo xam ne ni fi mu nekk ñu ngi dund ci États-Unis, dina am yeneen chantier yu mu nar a taxawal ci diwaan.
Ñu ngi commencé ci santé bi, mais ñu ngi yëngu tamit ci wàllum mbay bi, ci wàllum ay usines, créer ay usines, ci commerce bi, ci marketing bi.
Structure de santé bi nag, buñ ko taxawalee, dina indi saafara bu bari ci plateau technique bi nekk ci département bu Bambey.
Mangook ci jamono ji ñu toll tembe nag, jàppale ni président Macky Sall mi ngi jano ak ñi seen xam-xam màcc ci wàllug daara, di acteurs yi ci yëngu fële ca Centre international Abdou Diouf bu Diamniadio. Li sabab ndaje moomu nag mooy taxaw ci jafe-jafe yi ñuy faral di wax ci daara yi, nu ñuy fexe nag ba daara yi fii ci réew mi gën a méngoo ak jamono. Kii la ñu dénk lépp lu soxal jëflante ca bitim réew, waaye tamit wàllu partenariat, mu jiite fédération daara yi ci Sénégal, yëkkati na ci ay kàddu dénk ko Chérif Dia, ñu teewlu ko.
Mooy reconnaissance, maanaam ñu reconnaître daara yi, nangul leen. Ñaareel bi, ñu jàppale leen, ndax daara joo gis tey, boo demee tey, mi ngi def dëgg la ay activités, mi ngi def ay résultats, mais ci ay anam yu jafe-jafe lañ koy defee. Bokk na ci yoo xam ne ci dëkkuwaay yi, bokk na ci yoo xam ne problème mu santé la, bokk na ci loo xam ne problème mu lekk ak naan la, bokk na ci problème mu personnel yi nga xam ne moom lañ war a am mu nekk ci daara yi di jàppale sëriñ daara yi. Bokk na ci aussi maanaam secteur bi ñu fexee jàmm law ci, ndax dafa nekk secteur boo xam ne lu nit ñi xëcc for rek ñaare dañ koy sànni ci daara. Sëriñ daara yi am nañ ci ay jafe-jafe ba am nañ si ñoo xam ne jàpp nañ leen, ñi ngi ñaan ñu bàyyi leen. Yalwaan mi am na, mais bariwut, Chérif, ni ko comme ni ko nit ñi yaakaaree. Wax naa ko, ñu bari ci yalwaan mi ay xale lañ yoo xam ne ñeneen ñu xamul luy daara, jàngalewuñ, ñoo leen di exploiter, di leen teg ci mbedd mi. Loolu moom lu fi am la, waaye ñun ñi ngi liggéey. Bu fekkee suñu état taxaw na pour jëlee ko fi, ñun am nañ ci ay solution ak ay proposition yoo xam ne buñ toogee, bu ñu ko waxee, bu soobee Yàlla, bu ñu defee ñoom li ñu war a def, du am benn xale bu xam ne taalibe la buy taxawaat fii ci mbedd mi di laaj sarax.
Ñu àddu ci wàllu politique ak campagne um njaayum carte bu APR. Tey nag dafa am ay coordonnateur yu comité APR yoo xamante ne nag ñoom dañoo raxasu ci mbir mi ba set wecci. Li ko waral nag mooy boole wuñu leen ci la ñu wax. Loolee nag mu mel ni dafa indi daal akub xeebel ca ñoom. Moo waral sax nag fële booy xool ca Fatick, lu toll ci 50 ci coordonnateur de comité ñoo daal di janoo ak taskatu xibaar yi. Abdoulaye Ndiaye moo wax ci seen tur, ñu teewlu ko ak Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Rejeté totalement ni nga xam ne parti bi noonu la bëgg a taxawale renouveler noonu parti bi. Ñun d'accord ñu ci loolu. La tax d'accord ñu ci moo di ne mënuñoo sos parti, sos ay comité, am ay coordonnateur de comité yoo xam ne légalement la leen parti bi reconnaître. Kenn ku ne yaa ngi ak sa carte comité légalement, te kon ñun ñooy structure légalu parti bi au niveau de la base. Kon bu ñu nemee pendant 12 ans ñu dem bay renouveler parti bi, dañoo war a jaar ci ñun ñu renouveler parti bi. Président de la République ak comité directeur APR woo coordonnateur de comité yi, ñun ñu mën a taxawal parti bi à la base. Mais bu ñu toogee ba heure bii ñu taxawal ne dañuy def lancement vente des cartes, ñun yëguñu, tëñuñu, parewuñu pour jënd carte, parewuñu pour jaay carte. Ñaareel bi ci topp, ni ñu bëgg a taxawalee structure parti yi, ñun d'accord ñu ci tey, d'accord ñu ci ëllëg. Moo tax les coordonnateurs de comité nga xam ne 57 la, ñooñu ñoo wax ne tey jii ñun d'accord ñu am intermédiaire suñu digganteeg président, ndax pendant 12 ans ñu ngi ci ginnaaw président de la République di ko liggéeyal, di ko installer ay comité.
Ñu àddu ci wàllug caada ak li ñuy màggal saa ñu yeggee ci 30 fan ci weeru novembre, muy xeexub Pathé Badiane boobu ñuy wax.
Ci atub 1865 la woon ca Pathé Badiane, ca wetu nag fële ñu naan Paoskoto. Tey jii de nag ay sëtu Maba Jaxu Ba, Almaami Maba Jaxu Ba, ñoo daal di taxaw nag di waajal bis boobu bu baax a baax, ndax bis la boo xamante ne dafa bokk ci taarix fi ci Sénégal. Ñu teewlu ci Amadou Cissé Ba, bokk rek ci comité d'organisation bi, ci micro Ibou Diouf.
Doon yëgle xew-xew ci commémoration de la bataille de Pathé Badiane bi nga xamante ne Tafsir Maba Diakhou moo ko dirigé woon face aux forces françaises le 30 novembre 1865. Tey nag ñu ko doon célébrer di ci fàttaliku sunu maam yooyu, sunu jàmbaar yooyu nga xamante ne dañ doon xeexal l'islam, di xeex nooteel, bañoon tubaab bi dominé ñu. Waaw, li tax ñu koy commémorer mooy dafa fekk ni tey fi jamono toll, nit ku nekk da nga war a am repère, te sunu maam yi bàyyil nañu ay repères yoo xamante ne buñ ci jaaree mën a ñoŋal sunu àddina. Ndax li waraloon lool, li waraloon xeex bi sax mooy Tafsir Maba, ñetti raison moo waraloon xeex bi am. Mooy Tafsir Maba dafa bëggoon créer benn état musulman boo xam gannaaw bi nga xamante ne dindi woon na nooteel gi amoon ci Saalum. Programme bi danañ fa wàccee ay, danañ fa jàng alxuraanul karim, danañ fa jàng alxuraan, def fa ay dog, ñaanal mbooleem koo xamante ne sa bakkan des na fa ak mbooleem sunu maam yi nga xamante ne àndoon nañ ci jihaad ji. Suñ fa paree tamit, incha Allah, dana am cérémonie officielle boo xamante ne le ministre de la culture lui-même ak le gouverneur de la région ak toutes les autorités administratives de la région ñoo koy présider. Ñu ngi ci woo nag mbooleem kilifa diine yépp ci Sénégal.
Ma ngoog, ñu jàll ci xibaaru bitim réew yi, doore ko fële ca Cameroun ak nag la fa xewoon muy suuf soosee màbb ba 11 doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan ci dibeer ji démb. Limba nag ñu ne yokk na, fi mu ne mi ngi ci 15 doomu aadama. Ñooñu nag dañoo dajaloo woon ci ab tànt doon am lu ñuy màggal at mu ne, muy nag ñi ñu ñàkk di seen i jege ñaale. At mu ne dañu koy màggal di leen jooy, waaye ba ñu koy def rek ci la yëf ya daal di am, ñoom it mu dal ci seen kaw, muy suuf su soosu màbb nag ba mujj leen a indil ay jafe-jafe, ndax dañoo mujjoon sax daqal seet ya démb. Waaye tey ci altine ji la ñu xëyaat doon seetaat ndax duñu gisaat ay doomi aadama. Ci la ñu gisaat ni daal am na yeneen néew yu nekkoon ca suuf. Xibaaru bitim réew yi ba tey ca Comores la ñu jëm ak ki nekkoon njiitu réew ma foofu, ñu gën ko xam ci Ahmed Abdallah Sambi. Diggante 2006 la ba 2011, tey mu toll ci 66 at. Moom nag dañu ko tëj kaso giiru dundam. Loolee la ñu àtte ci moom, muy nag ab procès boo xamante ne lu ko indi nag mooy wor dëgg, haute trahison. Cour bu sûreté bu nguur ga nag moo daal di jël dogal bu ni mel. Waaye tey jii loolee ñu àtte ci moom dafa wane tamit ni appel sax mënu koo def. Moom moomu nag jiite woon Comores. Ñu dem ba Chine, Pékin nag àdduna nee na lu jëm ci xeex bi muy xeex mbas mi ba kenn du ca gisati benn cas ci réew ma, tey lu ko gën a dëggal. Naam, nit ñi ñi ngi doon manifester démb ca maanaam mbeddi Shanghai di def naka sudul noonu, waaye nag teewul tey ji kilifa yi nee nañ tey la ñu gën a dogu, ndax bëgguñu benn yoon ab Covid 19 ci seen réew ma, ndax toll nañu foo xamante ne kaaya yokk na ba dégg jéggi dayoo, ba ñu demaat sax nag di defaat ab confinement, maanaam di jël nit ñi di tëjaat ci seen i kër bañ ñu génn. Ñu yegg si waat ci Aliou Cissé, waxoon nañ ko sànq, moom la ñu dooree, waaye balaa ñuy jàll ci yëglekaay yi dañuy teewlu Aliou Cissé rek ci janoom ak taskatu xabaar yi. Ay kàddoom, Mamadou Ndiaye moo ko taataan foofee ca Qatar.
Ça va, on gère bien cette pression.
Bon, ça va, ñun nag fi mu ne nii ak effectif bi yëpp ñi ngi gérer pression bi bu baax, te xam nañ ni match bi du yomb. Man sax pression boobu dama koy mujj soppali def ko motivation, ñuy gën a ñaax, ndaxte xam nañ ni match bi nekkul match bu yomb, te moom moo tax ba xam ñuy xool ba xam na dinañ des ci compétition bi ou pas. Moo tax man ak effectif beeg yëpp waxtaan nañu ñun suñu biir, gën a mën a dooleel suñu bopp ngir rek man am def match bu baax boo xamante ni peuple sénégalais bi dinañ ci bëgg, ñun dinañ ci bëgg, Supporters yi bég ci, ndaxte boo seetloo, man dama jóge ci dëkk boo xamante ni bëgguñu defet, man bëgguma defet, supporters yi tamit bëgguñu defet. Donc ñun ñi ngi fexe def suñu kéemtalaay kàttan daal ba gën a wane xar kanam gi, ndaxte yàgg nañu liggéey. Boo xoolee lu toll ak 7 at yoo xam ne ñu ngi suñu biir di liggéey, te loolu war nañ ko mën a wane fii, rawatina suñu diggante ak Équateur.
Au jeu, voilà. Donc jouer, jouer et encore jouer pour pouvoir justement nous donner les moyens de pouvoir le gagner.
Yegsi nañu ci yëglekaay ak la ñu xëyee tey, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Saafara suy bëgg a jur jàngoro moom la L'Observateur xëy ubbil yéenekaay bi. Ñi Yàlla nato woppi roño di insuffisance rénale, ginnaaw bu ñu tëjee hôpital Aristide Le Dantec, toj ko ngir tabaxaat ko, fa ñu yóbbu hémodialysé di ci hangar pèlerin bu Yoff. L'Observateur ne nañu la ñu fay dund mook jéggim siraata yam, ne bari na ñuy soxla ñoom hémodialysé yi te yooyee amu fa. La fa am ndox di ñàkk bari na, jafe-jafey branchement assainissement bu ONAS amu fa, ay kitit li ñu koy soxla te duñ ko am bari na. Kàddu Ibrahima Sow mi porte parole yu hémodialysé yi mi ngi koy dëggal ci xët bu njëkk L'Observateur, ne nee na coono bi hémodialysé yi di daj ci hangar bu Yoff, mburu daju ko ci fuur. Ku tudd fuur xel dem ciw tàngoor. Li tàng dëgg, Sud Quotidien nee nañu démb la amoon ci Assemblée nationale ba ñuy wooteel ministère intérieur budget. Wot budget ba, yéenekaay bi nee nañ dañu koy defaat ndax mujjul am démb. Président Assemblée nationale di Amadou Mame Diouf dafa suspendre ndaje ma ndax biccoog mbaaloo guréy gu fa amoon démb ci diggante député opposition bi ak député Benno Bokk Yaakaar yi. Li waral coow la, Vox Populi mi ngi ñu koy wax ne député Amy Ndiaye la ñu ne moo fa jàll baat Serigne Moustapha Sy bu PUR. Député opposition bi ne diñu ko dégg, mer ci bu fut, bloqué wot budget ba, taxaw ne bu député Amy Ndiaye jéggalawul ci li mu wax, wot budget du am ci Assemblée nationale. Wot budget bu ministère intérieur démb ci Assemblée nationale, journal L'Info mi ngi ñuy wax ne ab séance la bu bari woon jalti-jalti. Les Échos dañu xamal ne pëcc xoo gu rëy di cacophonie moo amoon démb ci Assemblée nationale. Wax ju fa député Amy Ndiaye ñii bi wax Serigne Moustapha Sy moo ko waral ba dañoo mujj suspendre wot ga. Ministre intérieur Antoine Félix Diome, Les Échos ne nañu dafay delluwaat ca kanamu député ya tey. Démb ca kanamu député ya, moom ministre Antoine Diome, le mandat nee nañu ragal na fa état bu Sénégal ab deram ba mu set wecc ci mbooleem tuuma yi ñu teg ci ndoddam. Bi ñu koy laaj ba laaj ko ci nervi yi ñu gis ca manifestation yi, li ci Antoine Diome tontu moo di ministère intérieur du liggéey loo ay nervi, du liggéey ak i nervi. Li nit ñi di fàtte nag moo di ci biir police bi da ci am ay policiers yuy sol tenue, am ci policiers yuy siwilo. La Sénégal nañu mbir yi yombul woon démb ci Assemblée nationale, mu di ci lu soxal fichier électoral bi, di ci manifestation yi ñuy aay léeg-léeg ci réew mi, ba ci waxi nervi yi. Lu ci nekk député opposition bi tegal nañu ko Antoine Diome. Budget ministère intérieur, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne buñ ko wootee dana ci am ak yokk gu jege 149 milliards. Li waral yokk gi, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci exploitation hydrocarbure gi ñu séntu ci réew mi ak xeex gi ñuy xeex wàllu terrorisme. L'Observateur nañu budget ministère intérieur boobee, bu dee danañ ko wootee, tey lay doon, ndax session démb ba yeggul. Ñu yegg ci xët mu njëkku La Tribune, kàdduy tontu ak kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci directeur de l'emploi di Pape Modou Fall jëm ci honorable député Pape Djibril Fall. Yéenekaay bi nañu député Pape Djibril Fall mi doon ñaawlu keroog ci Assemblée nationale politique de l'emploi bu nguurug Sénégal, Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, mi ngi koy xamal ci yéenekaay bi ne li nguurug Macky Sall liggéey ci wàllu emploi ci régime yi fi masa jaar yépp, amul kenn ku ko ci masa def. Ci 10 at yi président Macky Sall def ci bopp réewum Sénégal, Pape Modou Fall nee na lu ëpp 544 milliards état bi dugal na ko ci promotion emploi des jeunes. Ñu des ci waxi emploi di am xëy ak Direct News mu ñu xëy xamal ne am xëy am na ca porum Dakar. Njiital port autonome de Dakar di Mountaga Sy ak li mu fas yéene mu di recruter ca port 2000 jeunes fay liggéey. Yéenekaay bi nee nañu opération ba tàmbali na. Recrutement gi ci ak transparence gu mat sëkk gu àndut ak genn par parloo ca lay amee. 2000 jeunes yi ñuy tànn, bu ñu leen tànnee bu nuppi, dañ leen di former, dugal leen ca port ñuy liggéey. Le mandat bi ne ci xëta mu njëkk ne porum Dakar ma ngay joxe liggéey, liggéeyal Linguère ay infrastructure sportive yu mucc ayib. Waa Grand Place nee nañu loolee mooy bëgg-bëggu Cheikh Niang, président ODCAV bu Linguère. Pelouse synthétique, ay stade ak ay projecteur nee na moom la Linguère soxla. Journal bi nañu ba ñuy amal final départemental bu dëkk ba fa la ko waxee, di final bopp maître Amadou Ka, PCA bu Sirne bi ñu ko parrainé woon. Moom sàkku na ci ndaw ñi di jeunes yi ñu gën a góorgóorlu ba génnee fitna di violence ci sport bi. Sport ba tey ak Coupe du monde ba ñuy amal ca Qatar. Journal Source A xëy séq waxtaan ak El Hadji Ousseynou Diouf ci match bi Sénégal war a football suba ak waa Équateur. Ma nga leen fay wax moom Diouf yi fa mu jàpp ne fa la ñu mën a jaar ngir dóor Équateur. Soleil national nañu gaynde yi waaj nañu ba jekk ngir seen ñetteelu match bu suba bi seen digg ak Équateur, 3 heures ci ngoon ca lay doon. Stade yéen kay xëy ñu baaxee ni Sénégal waajale boobile match. Record yéen kay xibaar ñu ne entraîneur bi di Aliou Cissé, système bi mu tegoon keroog contre Qatar ba gagné match ba, système boobee lay tegaat, mu di 4-4-2.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi nit sant ñu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm di ko sàkku ci yéen. Bàyyi leen ngeen ànd ak Pape Cheikh ci Midi Plus.